Salaamaaleykum internet Vital TV, la chaîne qui vous propose tout ce qui est vital chez vous. Jamono ji ñu toll ci Sénégal, képp ku wax enseignement wax problème yi nga xam ne si ñoo ngi koy jànkonteel. Waaye nag problème yi, li ci gën a fës moom mooy grève bi nga xam ni enseignants yi ñoom ñoo nekk di ko mëne. Loolu moo waral tey jii ñu invité ki nga xam ne moom mooy monsieur Babacar Ndiaye, jiite professeur EPS yëpp yi nga xam si ñoo ngi nekk fii ci Sénégal, moo xam ñi nekk CEM wala ñu nekk lycée, te benn association tënk leen. Monsieur Babacar Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Kane.
Tey ñu dalal la fii ci Vital TV. Comme ni ma ko waxee sànq bi may énoncé introduction bi, ñu gis ni temps yi Sénégal coow li bëri na ci éducation bi, grève yi, grève yi. Boo ñu doon tënkal exactement lan moo waral grève yi, lan ngay wax?
Waaw, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci invitation bi, di sant auditeur u Vital TV yëpp. Laaj boobu dama ci sawar a tontu parce que jàngalekat la di yëngatu ci wàllu éducation physique et sportive ba noppi Yàlla dogal ma jiite, comme ni nga ko waxee ci sa ndorteelu wax, association bi tënk professeur éducation physique u Sénégal yëpp. Waaw, jàng bi ak jàngale bi yëngatu na fan yi ñu génn, ginnaaw bi ñu seetloo ne nguuru Sénégal dafa am ay charte yu mu xaatimoon ak jàngalekat yi te respecté wu ko. Mbir nag boo ko bëggee càmbar, da ngay daal di dellu ci cosaan ba. Bu ñu fàttalikoo, grève bu métti amoon na fi 2014, ñu xaatimoon foofu tamit ak nguurum Sénégal ay xët yoo xamante ne respecté wu ko. Ñu delluwaat 2018, ñu xaatimaat foofu ay xët yoo xamante ne respecté wu ko. Ba tey jii ñu ñëw en 2022, signé ci bu yàggul dara, 26 février bi ñu génn, ay xët yoo xamante ne li ci gënoon fës moo nekkoon ne day daal di suqali système mu peyooru jàngalekat yu Sénégal yëpp, ba kenn ku ci nekk war a mën a am lu tolloog li sa nawle di am, ginnaaw ñun ñëpp ñu bokkee fonction publique. Fonction publique fa la fonctionnaire yëpp tase. Suñu taxaw seetlu daf ñu mayoon ñu gis ne suñu ay nawle ci yeneen métier yu dul jàngale, ñun ak ñoom ñoo telloo ay ijaasa, waaye tolloo wuñ payoor. Loolu nag, cabinet bi nga xamante ne chef de l'État jëloon na ko, MGP, ne ko nang ma saytul salaire u jàngalekat yi, naka la ñuy def ba mu tolloo. Ñooñu def nañ seen liggéey ba daal di leen ko jébbal. Daanaka 2, 3 at, 4, nguur gi deful lenn lu jëm ci rectifier loolu. Loolu indi grève bi ñu génn. Bi Yàlla dogalee nag, le 26 février boobu ma tudd, ñu doon xaatim xët yooyu, Sénégal yëpp sedde ne société civile ñu ngi fa woon toog, Sénégal sedde ne Association nationale parents d'élèves mu nga fa woon toog, Sénégal sedde ne le ministre Samba Sy du travail mu nga fa toog, parti syndical bi toog fa, ministre du budget toog fa, ak autorités yi nga xamante ne ñoo yor jàng ak jàngale Sénégal yëpp. Mais li nga xamante ne moo ëlëm ñëpp mooy la nguuru Sénégal xaatimoon ci charte yooyu, bi ñu ñëwee ba ci weer bu dee bi, defu ci dara. Ñi ngi nag ñoom di communiquer, di xamal askan wi ne li ñu digaale woon ak jàngalekat yëpp def nañ ko. Loolu may fàttali ñi ñuy seetaan que ne wax boobu moom mi ngi ca gannaaw dëgg, parce que la ñu xaatimoon ca bañ leen laajee ndax gerte xott ngeen ñuy jox wala gerte kemb, ñi déggul olof boobu mooy gerte xott mooy est-ce que li ngeen ñuy jox da ngeen ci imposer, gerte kemb mooy bu ngeen daggee impôt yi ba noppi. Ministre bi ci boppam jóg xamal ñu ne li ma leen di jox gerte kemb lay doon, su ma daggee samay lempo ba noppi lii moo ciy des. Waaye loolee mu waxoon ne moo ciy des, ba jàngalekat yi ku nekk tàmbali calculer la muy am ci weer bu dee wi, bi weer bi dee ba ñu dem di jëli suñu ay salaire, dañoo gis ne xaaj ba sax duggul. Loolu moo waral tey ngeen gis système éducatif bi yëpp, li ko dalee primaire ba lycée, ñëpp taxaw.
D'accord, kon yaakaar naa bu ñu déggee monsieur Ndiaye, kàddu yi nga xam yëkkati na ko ci résumé, yaakaar naa ni tënk na li waral grève bi. Waaye ci sa ay biir yi wax, am na ay quelques remarques yu ñu ci jot a def. Xam naa ci yooyu la ñuy ñëw rek dugg ci détail benn par benn. Mu mel ni ci sa ndorteel wax tudd nga année, wax nga 2014, 2014 ba 2022, loolu yaakaar naa ñaata at la sax? 8 ans. Mais 8 ans yëpp grève continué wul di am, parce que génération lu mu jaar na fi, parce que déjà sixième ba terminal rek loolu 7 ans la. Donc am na ñu fi def sixième ba am fi bac ba dem université. Kon ça veut dire que jàng mooy doon continuer di am. Te su ma déggee nga ni accords yi, du moins problème mi ngi commencé depuis 2014, te ma gis ne lu toll ni génération lépp mu jaar na fi, kon lan moo waraloon jàng yooyu noonu doon réussir ci diggante bi doon bi su fekkee ni yéen 2014 ba léegi problème moo ngi am?
Xam nga, wàllu syndicalisme dafa nekk loo xamante ne ab dóor dàqe la. Tey ñun suñu philosophie dafa topp ne booy dàqe ki nga xamante ne dafa sàcc sa ay bagages di daw, da ngay topp ci ginnaawam rek, lu wadd nga for teg, dàqewaat, lu waddaat nga for teg, ba keroog ngay jot li nga soxla yépp. Ñun ak nguur gi noonu la mel. Mais li yéeme ci nguuru Sénégal mooy da di nguur goo xamante ne du digaaleeg nit ba def ko. Loolu nag nekk lu ëlëm société bi yépp. Sama biir wax léegi dama ni yàgg nañu xaatim ak nguur gi ay accord te du ko respecté. Loolu moo waral 2-3 at yu ne jàng beeg jàngale bi yëngatu, 2-3 at yu ne jàng beeg jàngale bi yëngatu, parce que saa su ne naan la may ma ñu toog waxtaan, wala bu ñëwee lam lay wax ak la muy def dafay wute. Loolu nag di yëngal xolu syndicalistes yi ñu mel ni ñun ba ñuy génn di ñaxtu, di dox ci tali bi, di def ay grève. Yii weesu nag moom dafa spécial. Li tax mu spécial mooy ba ñu demee ba war a toog xaatim, dañ ne ko indil ay seede. Tudd naa léegi président parents d'élèves yi, monsieur Fane, association parents d'élèves bu Sénégal yëpp kooku moo leen jiite. Tudd naa Cheikh Mbow bu COSYDEP, moom fekkee na ko, ci témoins yi la bokkoon. Waa mais kilifa amul lu dul kàddoom. Bu ñu demee ba ci réew mi kilifa jombul wax lu dul dëkk, nga xam valeur yi nga xamante ne moo ñu tënkoon, muy jom, di fulla, di kersa, wekkeeku na. Loolu nag réew bu demee ba tollu foofu, yaakaar naa il faut que société bi nit ñi xoolaat seen bopp. Man maa ngi koy wax léegi ci beneen télé bu ma doon def benn live, ma ni société bi dafa xaw a lënkaloo ak école. Société bi dafa feebar, te li xew jamono yii ci wàllu agression, ci wàllu sàcc, ci wàllu lu ne rek wane na ne société bi dafa feebar. Te école bu dee ne mooy reflet société, bu société bi feebaree faw école bi feebar. Kon acteurs yi nga xamante ne ñoo wër école bi, acteurs yi yor nguur bi, ñëpp ku ci nekk war na xoolaat boppam pour ñu delloo siwaat valeurs yi taxoon bu njëkkaan jàng nit ñi amoon ci yaakaar. Mais li nga xamante ne nag moom dëgg-dëgg ñun jàngalekat ba pare wëlbatiku nekk ay syndicaliste mënuñ ko nangu, mooy nguur goo xamante ne lum la wax du dëgg te lum la dikk du ko def.
D'accord, léegi kon yaakaar naa ci tënk mën nañu ni année yooyu, donte wax naa ne 8 ans yëpp jàng am na, kon ci biir année yi aussi ay grève mooy daan am.
Effectivement, ci biir année yi ñu génn ay grève mi ngi daan am.
Mais grève yooyu noonu xanaa dañu aboutirul ci ay résultats yoo xam si satisfaire na leen ba moom moo waral mu continuer ba 2022 wala? Parce que bu fekkee tamit ni da ngay mener ab combat, mu wóor la ni instant bi amaguloo ci satisfaction, mais est-ce que ci logique mën nañu comprendre arrêté boobu noonu?
Waaw, xam nga xeexum syndicalisme moom xeex buy continuer la, ndax jamono day soppeeku. École moom saa su ne mu am ay questions nouvelles yu taxaw. Bu ngeen fàttalikoo jamono bi ñuy wax coowum abri provisoire yi, suñu rakk yi ñu jëloon nag suñu doom yi dugal leen ci ay sàkket. Bii weesu rek moo gën a doy waar, blouse scolaire yi fi ministre Mamadou Talla wax ak milliards yam ci tudd, te école a ngi tëj, benn xale takkagul blouse. Donc yooyu yëpp nekk ay poñ yoo xamante ne mën nga ci tudd défiscalisation rappel bi ñu doon jox. Tey rappel bi dama fay taxaw tuuti parce que kër goo dugg Sénégal am na jàngalekat. Rappel, su ma ko mënee expliquer ci kàddu yi oyof, mooy dafa mel ni ci kër ga nga yor ab jànq mu di la liggéeyal, mooy jàngalekat biy liggéeyal nguur gi, nga war koo fay 10 000, waaye weer bu dee bu jot nga jox ko 7000. Kon xanaa yoreel nga ko 3000. 3000 yooyu nga ko yoreel, nga yoreel ko ko lu tolloog 5 at, 6 at. Ci 6 at yooyu yëpp jànq baa ngi xëy di liggéey si, di def liggéeyam normal. Mu xëy suba ni la damaa soxla sama xaalis, li nga ma yoreel ci at yii nii yëpp laa bëgg nga fay ma. Te yaa ko ko yoreel, loolu nga digaale woon ak moom. Nga ne ko léegi su ma la ko dee fay dama ciy dagg lempo. Yemuloo ci dagg ko ci lempo, da nga ne ko dama ko koy dogat dogatee, tey ma jox la 3000, suba ma jox la 2000. Te loolu yëpp bi ko nguur gi defee, donte ñëpp xam nañ ne jaaduwul, newul ci dëgg, dañ ko ko nangul pour mën a sauver année bi, parce que ñi ñuy sauver suñu ay doom lañ. Classe yi suñu ay doom a ci nekk, suñu ay rakk, suñu ay jarbaat ñoo ci nekk. Te ñun ñii nii di grève tey, bu ñu grévé ñooy ànd ak ñoom ñibbi. Comme li ma leen wax léegi, maa ngi koy wax sànq ci benn plateau télé bi ma ne xanaa du ngeen yërëm xale yi, ma ne ko defe naa waaw. Donc loolu dafa nekk phénomène boo xamante ne faw nit ñi bàyyi xel ne ginnaaw bi ñu nekkee jàngalekat, ay parents d'élèves lañ ba noppi. Kon kenn gënuñoo am ñeewantal ci xale yi. Waaye nag amatuñu beneen pexe ginnaaw ki nga xamante ne moo ñuy liggéeyloo wan nañu ne joxuñu cër, du diggaaleeg ñun def ko li ñu moom muy suñu àq ak suñu yelleef, duñu ko jox ba noppi taxaw ci jaayuñu doole. Kooku moom jàmmaarloo rek moo fay sës.
D'accord, loolu moom yaakaar naa ni ab droit bu fondamental la. Nit moom boo ko engagé mu dem ba digg ba gisul boppam, xëy na war na mën a ñaxtu. Léegi nag, ba ñu bëggoon a xam ci yi nga xam si moom ngeen di réclamer nguur, yan façon revendication ngeen def, yokk yooyu ngeen di bëgg nguur dolli leen ko ci seen salaire yi, yokk yi ci lan la jëm? Da ngeen di bëgg ñu leen di yokkal paas wala seen ay dëkkuwaay wala seen ay soins sanitaires wala comme lan?
Waaw, laaj boobu mot nañu ñu réorienté waat ko. Xam nga, jàngalekat dafa nekk ci benn système bu maanaam liggéeykatu Sénégal yëpp dañ leen tënk ci benn organisation bu ñuy wax fonction publique. Fonction publique nag dafa am ay charte yu ko lal, yu ko tëral. Tey dañu naan képp ko am BFEM te nekk militaire, salaire am dafa war a yemmoo ak ki am BFEM te nekk jàngalekat.
Bu ko nekk.
Diplôme ba mu am, salaire am dafa war a yemmook nawleem ba am diplôme ba ñu toll ci beneen corps.
Maanaam même man ak yow, bu ñu bokkul fenn fu ñuy liggéeyee te suñu ay diplôme tolloo, ñoo war a tolloo salaire.
Effectivement, mais li ñu gis tey Sénégal mooy doo jëlee benn avocat, indemnité mooy neexal yi ko nguur gi di jox. Da ngay gis tey ci réew mi ñoo xam ne seen métier loolu ñu tuddee indemnité, neexal yooyu yañ leen cay jox sax ëpp na salaire u jàngalekat bi, te moom ak jàngalekat bi ñoo tolloo diplôme, tolloo même année de formation, waaye moom liggéey bee muy def, indemnité ya ko ca nguur ga compal ëpp na salaire u jàngalekat bi, te ñoom ñoo tolloo diplôme.
Ñoom ñoo tolloo diplôme.
Waaw, te loolu fonction publique waxu ko. Loolu bokk na ci benn ci poñ yi nga xamante ne ñu ngi koy xeex ñun ci syndicat yi pour que képp koo tollool diplôme ngeen tolloo payoor, te defe naa loolu xel war na ko mën a nangu. Ci loolee nag la nguur gi teg loxoom, daal di ne nag day taxaw ci tànku rectifier erreur boobu. Ginnaaw bi mu nangoo ni erreur la, mooy cabinet MGP bi ma tudd léegi ne def na jàngat bi. Loolu am na 5 at ci ginnaaw ba jox ko président de la République. Ci dynamique boobu nag la nguurub Sénégal ne woon ci weeru mai bii nii, ginnaaw bi mu yëkkatee indice de salaire bi nga xam ne loolu liggéeykatu Sénégal yépp ko bokk, buñ ko laalee de 0,5 % rek, bu sa salaire nekkoon 10 000, day daal di tëb nekk 12 000 wala 15 000. Impôt bi mu ñu doon dagg ci indemnité de logement bi dindi na ko, waaye li mu ne woon daf koy yokkal jàngalekat yi, spécialement jàngalekat yi, ki nga xamante ne professeur de collège la, dañ ñu jox benn tableau bu leer nañu tableau bi professeur de collège bi lii lay am, professeur d'enseignement moyen lii lay am, professeur spécialisé lii lay am. Donc kenn ku ci nekk sa ijaasa fa mu tollool, wax nañ la ñaata lañ lay yokkal. Te loolu le ministre Abdoulaye Daouda Diallo ak ay services am ñoo def tableau boobu jox ñu ko. Loolu du jàngalekat yi ñoo ko defar, waa ministère du budget, waa solde, waa finance ñoo defar loolu. Te jàpp naa ne nguur bu càmbaree ab jafe-jafe ba génne proposition am ne lii laay def, c'est fekk na togg na ko ba xam ne mën na ko.
Ba tey sax dama bëgg rester encore ci biir point bi ma laaj sax, donte ni réponse yi leer na. Ba tey maa ngi fàttali ñoo ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Babacar Ndiaye, jiite association de tous les professeurs EPS, moo xam yu CEM wala yu lycée, waaye tamit nekk ab syndicaliste ci domaine bu EPS. Léegi bu ngeen seetloo question moo ko laaj sànq, c'est vrai, comme ni ma ko waxee tontu na, waaye ba tey li ci xaw a indi sama xel mooy parfois damay faral dégg ñu naan da ngeen def ay réclamation, ay indemnité de logement ak façon ba demee noonu. Ma bëggoon a xam daal maam loolu nan la demee, ba xam yéen salaire bi moom dafa am ngeen bëgg ñu yokk ko parce que da ngeen seen location dafa cher, wala da ngeen di comme dund gi cher na rek, yéen tamit ngeen di ngeen ñëw bëgg ci profiter pour ñu yokkal leen.
Non, xam nga ne li may waaj a tontu nii du caa gën ne ñun dañuy laaj lu dëppoowut ak suñu àq ak suñu yelleef. Dañoo wax naa ko léegi ci question bi weesu, dañoo seetlu ci biir famille bi ñuy wax fonction publique, jàngalekat yépp, que ñun dañoo beddi ci yemale bi. Maanaam Sénégal, ñi fiy liggéey te tënku ci biir fonction publique dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ni ma lay joxee exemple dafa simple. Man jàngalekat, li may fay ci impôt mot na 100 fois li député bi di fay, te député bi maa ko fal yóbbu ko foofu. Député fayul 10 000 francs impôt.
Député bi fayul lu mot 10 000 francs.
Fayul lu mot 10 000 francs.
Te yow enseignant bi yaa ngi koy fay lu ko ëpp.
Daanaka ñenn ci ñun dinañ fay lu tolloog 70, 80 ba 85 000 francs impôt. Mais loolu kenn mënu ko expliquer.
Waaw, loolu moom mën nañ ko accorder, loolu moom inégalité la.
Ñaareeli mbir bi ci wàllu jamono ni dëkk bi méttee, ñun ñëpp xam nañ ko. Ginnaaw bi ñu génnee ci mbas bi, am na benn inflation bu xew ci jamono yi sax la gën a tar, parce que jàmmarloo bi am Ukraine te affaire ressources pétrolières yi indi ko, tax na ba tey dund bi gën a métti.
Mais ñëpp xam nañ ne même bu dul woon jafe-jafe yooyu, 3 at yu ne li ñu tuddee le coût de la vie day yokk. Tey amatul lenn luy jar 5 dërëm lu la mën a jëriñ. Kon nag dina jaadu ci réew moo xamante ne gaz feeñ na fi mu leer ñëpp, pétrole feeñ na fi mu leer ñëpp, sous-sol bi riche ba bëgg a dee, ñu ngi koy exploiter, mais que population bi gis ci seen bopp. Ñun ñii tey di ay jàngalekat, ñun ñoo yor ñiy jiite ji réew mi ëllëg. Képp ku fi taxaw am ndombal tànk, ci loxo jàngalekat nga jaar. Ñëpp naan métier bu noble la. Waaw, mais jàngalekat bi, lu tax métier noble te moom dundam nobleul? Laaj boobu dañ koy delloo ñi may déglu. Lu tax suñu métier ñu ne métier bu noble la te suñu dund di xaw a nuru dund tumuranke?
Waaw, sànq, est-ce que loolu sax bokkul xaw a jege ak li ma la wax? Est-ce que enseignant bi tamit nekkul dafa ñàkk doylu? Parce que tamit yaakaar naa lu mu dee dee, enseignant bi gën a néew le salaire, ñàkkul keneen koo xam si moo ko ëpp salaire te kooku kenn dégg ko mu wax. Enseignant bi, est-ce que nekkul moom dafa ñàkk doylu?
Mun nañ ko tuddee ñàkk doylu, ndax ginnaaw bi ñu nekkee ay liggéeykat te cadre bi ñuy yëngatu nekk fonction publique, daal dina tracé, daal dina rëdd liggéeykat bu nekk ca na ijaazaam toll, peyooram war ni toll. Kenn ku nekk kon ak la muy am. Ki nga xamante ni dugg na tey ci métier bi am BFEM mënul tolloo payoor ak ki am bac, ki am bac mënul tolloo payoor ak ki am licence. Loolu defe naa xel mën na ko nangu.
D'accord. Loolee en terme de diplôme.
Voilà, loolu nag diplôme bi sax du diplôme académique, diplôme professionnel la. Parce que tey bu may jël wàll bi ma féete, man maa ngi génnee ci école bu ñuy wax CNEPS bu Thiès, centre national bi nekk fii à Thiès. Kon man maître éducation physique la. Waaye bu ma jëlee sama naataango bi nekk fii nii, Moustapha Sita Kanouté, mi ngi génnee INSEPS, mooy institut national bi nekk Dakar. Moom professeur éducation physique la. Ñaar yépp ñoo bokk li ñuy liggéey, waaye tolloowuñ ijaaza.
Te yéen ñaar ñëpp yéen a bokk di exercer EPS. Mais ñàkk bokk fu ngeen génne moo waral ngeen wute salaire.
Dañuy wute salaire ala kulli xaal. Donc laaj boobu nga ma laaj ne ma est-ce que ñàkk doylu la, du ñàkk doylu. Waaye bu ma seetee ne tey ku ci mel ne monsieur Kanouté wala ku ci mel ne.
Mais est-ce que doo ma baal, après di nga mën àggale, est-ce que dañu boo ñu mënoon expliquer lan moo waral moom école am particularité par rapport ak sa bos ba ku fa génne di leen war a ëpp salaire yéen ñi génne CNEPS?
Ah waaye yow it, diplôme ya moo dul benn. Man école bi ma génnee, niveau BFEM la fa nit di duggee. Boo fa duggee ba génn nag, ci sa niveau yow yaay dem dàqante ji yeneen ijaaza yi. Fële niveau bac lañ fay duggee, da ngay def sa baccalauréat ba génn, nga def concours bi, ñu sélectionné ña ca mën, ñu tànn leen. Moo tax du benn.
D'accord, c'était juste une petite parenthèse rek pour leer ko, ndax yaakaar naa ni li mu wax, ku comprendre di nga ni ah, ñaari prof EPS, ñaar ñëpp di jàngale même matière, doo pare di wuute yaa. Waaw, exactement, moom moo tax rek ñu ni woon nañ def benn petite parenthèse pour leeral ko. Mais yaa ngi doon expliquer affaire bu am solo concernant ak yéen situation yi nga xam si nii moom nga nekk di jéem a wax ni nekkul ñàkk doylu, mais seen àq ngeen di réclamer.
Waaw, absolument. Suñu àq la ñuy réclamer ginnaaw bi nga xamante ne nguur gi, comme ni ma ko waxee léegi, nangu ne na yemale amul ci liggéeykat yi, kumba am ndey, kumba amul ndey bi dafa daal di fes, et que nag jaadu na tey kenn ku ci nekk ñu delloo la sa àq ak sa yelleef. Waa léegi auditeurs yi may déglu, man jàpp naa ne kër gu nekk Sénégal am na jàngalekat. Donc yéen ñi ñuy déglu, auditeur Vital TV, internautes yi, na ngeen fexe ba seen mbokku jàngalekat yooyu ngeen laaj leen laaj yi ngeen dégg ni monsieur Kane di ma laaj. Su boobaa di ngeen gën a am lu leer ci kàllaama yu gën a oyof. Ginnaaw nguur gi bi mu gisee ne yemale amul, moom nguur gi ci boppam moo xaatim ne nangu naa ne yemale amul. Léegi weer wu deewu mai dinaa leen yokkal diw lii, diw lii, diw lii, diw lii. Kenn ku ci nekk fa sa ijaaza toll, fa sa diplôme toll, wax na lam lay yokkal. Damay fàttali internautes yi ñuy déglu à travers Vital TV que ni problème bi am tey nii ba système éducatif bi yëpp taxaw musul am, parce que weer wii ñu nekk nii, diggante le 15 ba le 18, bi ñu demee e-solde. E-solde benn plateforme la boo xamante ne directeur ba fa nekkoon muy Charles Ciss, te ñu wàcce ko bu yàggul, loolu dinañ ci dellu si. Daf ko créer ci innovation yi ñu indi au niveau de la solde la bokk, loo xam ne dina may jàngalekat bi nekk Tamba, jàngalekat bi nekk Fongolimbi, ki nekk Caari Jal gi, heure bu amee connexion day dugg ci compte am rek, xam bulletin de salaire am, ñaata lañ koy fay ak lépp da koy xam. Donc ci intervalle boobu ma wax, diggante le 15 ba le 18 ci weer bii ñu nekk nii, ba ñu duggee e-solde.
Xool position bi ñu defal, effectivement li nguur gi waxoon ne daf ñu koy jox moo feeñ. Ku ne toog kontaan di dundee yaakaar. Ñi waroon jot 104 124 002 francs, mooy PCMG yi, kontaan. Ki waroon jot 195 000 kontaan. Ki waroon jot 250 000 kontaan. Ku ci nekk daal jàppoon nga ne lii nguur gi xaatim, pour la première fois ci histoire du Sénégal mu wax loo xam ne dina ko respecté.
Mais bi demee ba jot des ci.
Waaw, mais li njëkk a tey xel mooy loolee ba mu amee, dañ ci teg ay 2 fan rek, directeur ba fa nekkoon ñu koy wax Charles Ciss, nga xam ne jàngalekatu Sénégal yépp a koy ñaanal ndax dëggoom, ñu yëkkati ko. Suñu xel daal di tey ni waaw, kii lan la war a def, lu tax ñu yëkkati ko? Ci jamono yi ñu toll nag, xam nañ ne ba ko nguur gi ne dañoo bëgg lee ñu waxoon ak jàngalekat yi, nga daal di ko salfaañee, doxalee ko ni da leen ni mukk, du ma wax ak sama ay nawle ñuy gor ne man ba noppi ma daal di ko war naat, du ma ko def. Ñu dindi ko, teg fa moroomam. Ah, bi ma tudd naa leen léegi ne leen diggante le 15 ba le 18 bulletin yi normal na, mais bi ñu ñëwee ba le 23 ak le 24 ci weer wi ñu toll, 23 mai, diggante le 23 ak le 24, bulletin yooyu ñu dugaloon ba kenn ku nekk xam la muy am, ñu rocciwaat yépp.
Dañ ci apporter ay changement wala?
Loolu mooy wax ji, dañ ci indi ay coppite yu bees. Coppite yi ñu ci indi mooy masalan, bu fekkoon ca bulletin bu njëkk ba nga xamante ne respecté woon tableau bi biñ ne ku ne lii lañ lay yokkal, loolu ñoom respecté woon nañ ko. Ba ñu nammee tappale la ñu dindi loolu, daal di indi nag beneen bulletin, yeneen bulletin yoo xamante ne lañ la waroon yokkal, masalan bu ñu la waroon yokkal 15 000 te nga gisoon ko ca bulletin bu njëkk ba, bii moom dugaluñ la sax 15 000, 5000 lañ la dugalal, daal di dagg 10 000 yi. Kon xanaa wax waxeet daal di dikk.
Bien sûr.
Loolu nag moo tax tey jàngalekatu Sénégal yëpp manko banque seen loxo ba ci ñun fi ñu féetee muy éducation physique, ñu ne épreuve physique yi ñu dégmal te mu war a am mercredi premier bii ñu am ñu jëm, ñu ne du am sur toute l'étendue du territoire.
D'accord, yaakaar naa mbokk internet yi nga xam yéen ñu tekk ñuy seyaan, yaakaar naa mënuñoo jot explication yu gën a leer lool. Waaye ñu xaw a jàll un peu tuuti rek, dikk ci suñu cadre en tant que des humains, en tant que ñu nga xam ne si nii, comme ni nga ko waxee, en tant que parent d'élève, en tant que ñoo xam si ñoo bokk benn société di partager lépp lu mën di doon. Yaakaar naa fii ci Sénégal moom mooy réew mi nga xam ñëpp a bokk, ndax kër goo dugg ndekk, kër goo dugg añ, kër goo dugg reer. Léegi nag nit ki nga séqal loolu noonu. Tey monsieur Ndiaye, ñu toll jamono boo xam ne xam nga ni neexul. Parents yi am na si ñoo xam si nii toll nañ foo xam ne yàkkam nañ seen doom am réussite ba ñëw jàpp ci kër gi. Est-ce que ngeen jàpp ni yéen warul leen mën a xool foofu, donte xam ngeen ni ñoo ngi nekk di wañ seen loxo, mais yéen ngeen ni nañ ci seet xale yi te jàngal leen?
Waaw, loolu damay kontaan tontu ci, te duma ci tontu en tant que syndicaliste, dama ci tontu en tant que parent. Sànq maa ngi lay junj ne la def naa sànq benn interview ak benn télé. Bi ma laajee laaj bu nuroog sa bos, dama ko xamal ni ko man sama ñeent doom dañuy def examen ren. Am naa kuy def CM2, am naa ñaar ñuy def troisième BFEM, am naa kenn kuy def bac. Kon yaakaar naa man kenn gënuma ñeewantal sama njaboot. Bu ma grévé, man ak ñoom ay ànd ñibbi kër ga. Mais li may liggéey nii pour sama njaboot la. Man sama wàllu wéy na, ak sama moroomu jàngalekat yépp seen wàllu wéy na. Li ñuy sonn di ko ngat-ngati di ko xeex pour suñu ay soxna la, pour suñu ay njaboot, ba keroog Yàlla di ko namm mu jële ñu fi, ñoom ñu mën a am ci lu ñu téye.
Mais ñoom xale yooyu ànduñ ci grève bi. Élèves yi may dajal fii ba leen laajee, ñoom ànduñ ci grève yi de.
Dëgg la, ànduñu ci, waaye guléet xale yi ci ñaari grève yii mujj am yépp dañoo ànd ak ñun, ndax ñun jot nañ leen expliquer li sababoon grève bi. Xam nga, nguur dafa garaaw. Nietzsche day faral di wax ne l'État est un monstre froid, maanaam rab la boo xamante ne amul sentiment, daf lay fen froidement, amul kersaay fen la. Lu mu am da koo sàcc, lu mu am da koo foqati. Ñu am benn référence boo xamante ne defe naa àdduna yëpp xam nañ ko, muy Thomas Sankara. Mu ni état du maye dara, loo soxla ci moom da nga koy foqati. Ñun nag suñu rôle ci wàllu syndicat mooy li nga xamante ne mooy suñu àq ak suñu yelleef. Na leer ñëpp ne ñun saraxuñu état, neewuñ ko may ñu, neewuñ ko sarax ñu, neewuñ ko lii kat bëggal nañ nga defal ñu ko. Dañ ne ko yemaleel. Ci biir yemale bi mënuñu waa d'accord naa, wax ngeen dëgg, yemalewu ma, waaye nag mënuma tëb tëb jox leen li ngeen soxla yépp ndax état bi du ko àttan. Ñu nangul ko ko. Mu ne ñu kon dinaa leen defal lii ci weer sàngam. Ñu nangul ko ko. Ay seede fekkee loolu, mu xaatim ko. Ñu ñëw ba ci cappaandaw gi, mu def ginnaaw la ca ginnaaw loolu.
D'accord, loolu yëpp monsieur Ndiaye, gisoon naa ni ñëwoon nga ci.
Mais damaa nekk di wax ak yow ci en tant que parent d'élève bi nga ni moom ngay waxee sànq. Mais voilà, man mi ngi soog a ñëw sama xel sax. Récemment, avant ngeen di entamer waat njàng mi, demoon nañ ba gis ci élèves seen bopp di génn di jël ay pancarte di ci bind « Nous voulons apprendre ». Donc loolu moom mooy wane ni kay loolu mooy ngir Yàlla, papa kay jàngal ma, dama bëgg a jàng, donte xam naa ne yaa ngi laaj sa ay droit.
Ah déedéet, ngir Yàlla Macky Sall ak ministre am yi régler leen problème mu jàngalekat yi.
Ah mais.
Xam nga dafa am benn jamono ñu doon def ci biir grève bi lu ñuy wax présence passive. Dañuy xëy si waaye du ñu laal craie, te dañuy expliquer ci biir heure boobu xale yi lan moo sabab ñuy ñaxtu. Loolu dem na ba leer ci bopp xale yi. Te xale yi, comme ni ma ko tuddee léegi, ma ne l'école est à l'image de la société. Tey boo jëlee fii ñu toog muy lycée bu Mboro, jàppal ne Mboro yëpp a fi tase bu ñu xëyee 8 heures, parce que kii jógee na Paate Kan, kii jógee na Guy gi, kii jógee na cité Sëñ Mansour.
C'est Mboro en miniature rek.
Mboro en miniature. Donc ñooñu boo leen expliquer li nga xamante ne moo sabab ngay ñaxtu, kenn ku ci nekk bu ñibbee dina ko leeral waa këram. Loolu moo tax état bi kàcc yi mu doon kàcc di communiquer di yàq suñu der jàllul. Bii nag daf ci sax gën a doy waar, parce que su demee ba ñu am ay seede yu mat, seede yu fekkee lañ doon xaatim, te Sénégal ak àdduna yépp nangu ne lii mooy li jaadu, nguur gi sañ a jéggi loolu, waaye kooku mënatoo amati confiance ci moom. Te tey amuloo beneen arme bu dul grève. Li ma leen di jox foofu comme exemple, di ko jox internautes yi, mooy loolu moom maa ngi ko wax tamit ci beneen plateau. Defe naa exemple la boo xam ne ñëpp dinañ ko nangu. Soo jëlee nit nga di ko liggéeyloo ci usine cere, man séeréer laa, moo tax ma bëgg cere.
Séeréer nga kay, ça se voit.
Waaw, xam nga kiy liggéey ci usine cere, te loolu rek la am pour tedd, pour dundal njabootam, te xolam seddul ci li muy liggéey, peyooram doyul, condition travail am baaxul, ba noppi yow mi koy liggéeyloo nga di ko ërtal, di ko bundu xataal, taxaw ci di ko jaayum doole, cere ja boo wattul mu xajam.
Dana xajam moos. D'accord, yaakaar naa technicien ñu ngi may signaler heure bi sax léegi. Ak bala ñu jeexal, ñu bëggoon xam est-ce que tey yéen a ngi nekk di xalaat beneen moyen bu nga xam ne si di ngeen koy utiliser bu dul grève pour di revendiquer li nga xam si moom ngeen yelloo?
Waaw, malheureusement nag mouvement syndical moom amul beneen arme bu dul grève, te grève moom du lu ñu gënal. Wax naa ko léegi, parce que comme ni nga ma ko laajee, suñu ay doom, suñu ay rak, suñu ay jarbaat ñoo nekk ci école yi. Saa suñuy dem grève dañuy am naqaru xol, dañuy naqaru xol. Te foofu damay profité, sànq dama ko fàtte ci sama biir tontu, waajur yi nañu bàyyi xel ne depuis mbas bi, 2 at avant mbas bi ba fi ñu toog di wax, maanaam jàng bi dafa sooxe, te du caa gën grève yi de. Ci biir système éducatif bi, 2 at avant mbas bi, xale yi dañ leen doon bàyyi ñu jàll, jógee CM2 ñëw sixième te amuñu niveau, mooy système Goana. Xale bi ñëw sixième, mbas bi bett ko, mu jàng 2 weer, ñu tëj école yi, ñu bàyyi ko mu jàll cinquième. Mu ñëw cinquième, ñu bàyyi ko mu jàll quatrième ak moyenne 8. Mu ñëw quatrième, grève bi njattati ko, ñu wàññi programme yi. Jamono bi may wax, wàññi nañ programme mu matière yépp. Kon liñ ciy jàngatee foofu mooy suñu doom yi, ku ci waroon mot kilo pour jàll en classe supérieure, motoo sax genn wàll liibar. Te loolu benn parent ñaxtuwu ko, benn parent kaasu ko, dafa mel ne sax seetlu wuñ ko. Ñoom la leen intéressé rek mooy na xale bi jógee fii passé. Loolu nag mooy sabab bu ñu ñëwee ba ci classe d'examen, ñu war la xayma ci cycle bi yëpp, sixième ba troisième, yow mosoo
Niveau bi fekk indaale fa niveau bi defee.
Moo leen di dal ci troisième BFEM, moo leen di dal au niveau de la terminale. May lancé waat un appel sama mbokk parents d'élèves yi que ni xale yi nañ ci jàpp ci kër ga, nañ leen di encadrer ci kër yi, nañ leen di mottalil la ñuy jàng école, parce que jàng école dalay jox yoon rek, après kër ga la ñuy mottalee li ci des.
Effectivement, d'accord. Bala ñuy encore insister un peu dans la question sax, ndax am na benn souvenir bu ñu am ci concernant yeneen façon yi nga xam si gis nañ enseignants yi di ko manifester. Donc dañ koy jàppale ci message bi nga xam si mu ngi koy lancer parents yi, parce que jàng yaakaar naa du passé kese, am niveau bi nga xam si mérité na ni man troisième laay def, parce que am nga niveau koy def troisième, yaakaar naa moo ci ëpp solo. Donc loolu yaakaar naa message bu ñuy appuyer la. Mais pour rester un peu dans ma question bi ma lay laaj naan ndax amul beneen méthode, man si je me trompe pas, am na fi année boo xam ni ñu ngi doon wax ay waxu téye notes yi. Pourquoi pas ñu jéem a indiwaat méthode boobu noonu, au lieu ngeen grève, mais ngeen di def ay devoir, def ay composition, mais que kenn du gis note? Pourquoi pas boobu noonu, comme ça ñu jéem a éviter li nga doon wax sànq, baisse de niveau bi am?
Mais loolu dafa bokk sax ci mot d'ordre bii ñu toll nii ci jamono bii nii, ci digle yi nga xamante ne syndicat yi jox nañ ñu ko.
Maanaam kon instant bi da ngeen di grève par di téye note.
Loolu yëpp ci grève, grève moo ëmb loolu yëpp.
Yéen ñiy caaxaanatu leen ci grève bi kat.
Grève bi moom bañuñ ci dara. Nguur gi bu dellul ginnaaw, bu yeboo moo xam ne année bi moom daf koy daal di perte, xanaa beneen année la ñuy waxati.
Fa laay jaare sax def occasion pour sama dernière question: perspective yi lan la tey, lan la mën a séntu ki ñuy seetaan tey, lan lay séntu ci enseignant bi? Enseignant bi dina arrêté fii ak ci kanam, wala day continuer grève bi, wala bu naree arrêté, lan moo koy tax arrêté, wala buy continuer, lan moo koy waral?
Waaw, li wér moom mooy ñun taxawuñ ci tànku dellu ginnaaw. Nguur gi nag moo war a bàyyi kàcc, kilifa du kàcc. Ndax bu ngeen bàyyee xel, mbas bi bi mu fi amee, ñun dañoo arrêté. Mbas bi daf ñu fekkoon ci grève, dañoo arrêté, daal di cotiser suñ biir, jël millions yu bëri dooleel ko état bi, ne ko suñu participation ci xeex bi. Yemuñ ca, ba mu ne day organiser examen yi, fekk boobu mbas baa ngi toj dëkk bi, nit ñaa ngi faatu comme ay weñ, ñu jël ñu parqué ñu Dakar, bu ngeen ko fàttalikoo, dugal ñu ci bis, ñu entassé ñu comme ay sardine, tas ñu biir Sénégal pour ñu dem. Mais ñaata jàngalekat a ñàkk seen bakkan ci loolu? Loolu dafa mel ne parents yi dañ koy fàtte. Kon ñun dañoo dëkk ci def ay sacrifice, waaye nag bët bu rusul toj. Dafa am foo xam ne boo fa yeggee da ngay taxaw. Su ma mbokk olof yi dañuy faral di wax naan tànk da nga koy tàllal mbaa ñu lem ko mbaa ñu damm ko. Nguur gi ñu seqal nag wan nañu ne tànk bi nanguwu ko tàllal, nanguwu ko lem. Ñun nag dañ koy daal di damm. Su boobaa nañ ut beneen pexe pour avancer. Pexe moom mënul ñàkk, mais li wóor mooy ci fi ñu toll nii, ñun jàngalekat yi taxawuñ dellu ginnaaw benn centimètre ginnaaw lu dul nguur gi lam ñu yoreel daf ñu ko jox ba mu jeex tàkk.
Élève bi toog di la seetaan, dégg nga wax lii, pour nga convaincre ko moom mu mën a toog xaar grève boobu, loo koy wax?
Déet, élève bi moom, li ma wax sama yeneen doom yi ak ñi ma xamante ne maa ngi leen di encadrer rek laa leen di wax. Xam nga, bu yàggul dara, élèves yi dañ daan génn di ñaxtu, di wax ak nguur gi naan leen on veut étudier. Man dama gëm ne lii nii ci ay 5 fan yi ñu jëm, buñ ko saafarawul, xale yi rek a ko mën a saafara. Parce que bu ngeen bàyyee xel, grève bee weesu, ab ajjuma lañ waroon def benn marche bu ngand Dakar. Kilifa diine yi daal di yëkkati seen kàddu, ñu dal, ndax réew mi noonu lay doxee nag. Ginnaaw bi ñu nekk ay jàngalekat, ay ndongo lañ am ci ay këru diine yu ñu jokk. Bu kilifa yi yëkkatee seen kàddu, ñu jëfee ndigal. Waaye ci fii ñu toog nii, amatul kilifa diine buy mën a tee yëkkati kàddoom, ndax nit du maye lu moomul, gor du wax waxeet. Te bi gën a dangereux mooy nguur lu toll ne état daal di kàcc. Loolu day wekki ngëm. Ki la ne tey, ki la ne suba dinaa la jox 200, ginnaawaati suba ma jox la 400, nga dem ba suba jot, 200 yam la diggoon nga ñëw fekk fa 20. Kooku bu la ne ginnaaw suba naa la jox 400, war nga xam ne waxul dëgg.
Loolu daal mooy message bi nga lancé.
Waaw, macha Allah.
Waaw, d'accord. Kon xam naa tey moom dañu am vraiment fierté, honneur doon dalal ki nga xam si moom mooy monsieur Babacar Ndiaye. Ma préciser waale que ni tey vraiment li tax ma ne fierté, honneur la, suñu ancien professeur la, moo ñu yoroon jamono yi ñuy nekk collège, moom moo ñu yoroon EPS. Du ñu ko fàtte jamono yi nga xam si jamono yi, ah, wala ñu bàyyi noonu ba mu jàll. Ah, dañu daan dawloo boo kiiyee rek mun aywa va faire cinq tours dem dikkaat. Donc yaakaar naa kon tey bu ñu demee ba dikkaat di def ak moom émission, loolu day nekk honneur, nekk fierté ci ñun. Moo tax kon monsieur, day na wax monsieur en tant que prof EPS bi fi woon, pas en tant que syndicaliste bi. Léegi dama lay bàyyi rek nga def sa ay derniers mots, après ñu tàggatoo ak internet yi.
Mais di sant, di gërëm vraiment seen équipe bi, di leen ñaanal vraiment Yàlla yokk leen ci kaw ci kanam ci lu baax, ndax fierté la aussi ci man. Jamono dox ba sama ay anciens élèves di yëngatu ci wàllu audiovisuel, di développer des thématiques yoo xamante ne tey dafay daal di yee askan wi, da leen di daal di orienté, dindi lënt-lënt yi nekk ci seen xel. Loolu man lu may neex lay doon saa su ne bu ngeen ma ci ooyee ma ñëw accompagner leen. Internautes yi nag, à travers Vital TV, dama leen di ñaan ngeen abonné wu, laal cloche bi, saa su ne bu ñu defee émission ngeen mën a suivre ko, ndax fii moom njëriñ rek ngeen ci mën a jëlee.
Jërëjëf moom professeur. Kon bu ko defee, mbokk yi nga xam yéen ñu doon seetaan ci chaîne bi di Vital TV, la chaîne qui vous propose tout ce qui est vital chez vous. Xam naa nag moom tey da nga may baal, doo ma def loo cinq tours ci terrain bi, mooy loolu. Kon bu ko defee, ñu doon am vraiment mbégte, kontaan daa koy dalal ki nga xam si moom mooy monsieur Babacar Ndiaye. May fàttali ni moom moo dirige association des professeurs EPS fii ci Sénégal, mooy EPS ñi nekk ci CEM bi ak ñi nekk ci lycée bi, waaye tamit nekk chef de syndicat.
Syndicat bi tënk tamit professeur.
Exactement. Kon ñu ngi leen jox dig daje benn ci seen émission bi nga xam si moom mooy Samp Laaj. Di leen wax rek comme ni ma ko waxee sànq, ngeen abonné te activer la cloche pour recevoir toutes les notifications de la chaîne. Jërë ngeen jëf.